Coow li Jimbori.
Waaw.
Ah, ñi mu Wally am na ñu mu dàq ci këram ñi ko daan fréquenté. Naam, dégg nga Pawlish lu mu wax, moom nee na Wally dafa gore ndax boolu ceeb bi ba tey boo demee da nga fay fekk. Nee na troisième lañ nekkoon, ñu wàcce leen deuxième. Wàcce leen ci suuf. Tey gis nga da leen a dàq.
Waaw.
Ban jàngat aussi nga am ñu naan Wally dafa dàq ñi nga xamante ni ñoo ko daan fréquenté biir Waaw.
Waaw, xam nga tey ku mën a ñëw toog ci télé ni Wally Seck dafa dàq ñi fa doon nekk. Jiiñ nga li nga jiiñ Wally baaxul. Dangaa jiiñ Wally baaxul.
Ah bon?
Ku taxaw ni Wally dafa dàq gaa yi, dangaa jiiñ Wally Seck ak mbon laa wax, te Wally Seck bonul.
Loolu amul.
Amul.
Wally dàqul kenn.
Dàqul kenn.
Mais leneen moo tax nit ñi di génn naan
Du dëgg. Non, xam nga man am na yoo xam ni duma ko wax.
Ok.
Tey jii moo tax ma ne la dama mal placé pour wax si yooyu. Waxtaan yooyu bi muy xew maa ngi toog. Xanaa lii dee na.
Ah bon?
Maa ngi toog.
Dàq gaa yi bi ñuy.
Dégguloo ma bi Dàqu leen.
yaa ngi toog.
Maa ngi toog, wax bi jeex, xanaa lii dee na. Moom fekkeewu ko.
Pawlish ak wax jëm ci am.
Fekkeewu ko.
Ne moog Wally.
Déggul, non, dama ni waxtaan bi muy wax.
Waaw.
Dàq ak yooyu fekkeewu ko. Loo fekkeewul nag, defe naa ni tribunal maa fekkee lay la soxla du.
La soxla, waaw.
Man mii maa ko fekkee, moom fekkeewu ko. Xam nga tey ma wax la dara.
Waaw.
Xoola, bëgg Wally Seck baax na trop. Mais jëriñ Wally Seck dara moom la Wally soxla.
Jëriñ ko dara, waaw, loolu ñu koy
Bëgg Wally amul sens, jëriñ Wally lañ soxla. Ba pare kër ga, xam nga luñ fa soxla? Code. Ñun code lañ soxla ci kër gi.
Maanaam bañ muy senn.
Non, dama ni lépp luñ fa waxtaanee dañuy ñaan képp kuy nekk ci kër gi mu yem ca kër ga. Bu fa Wally tojoon nopp nit sax na yem ci kër ga. Am na fi ay orchestre yu mag yu ma xam yoo xam ni ay xeex dafay am, te man xam naa ko, te est-ce que mus naa ko fi wax?
Déedéet.
Mun naa toog fii nettali la ay orchestre yoo xam ne xeex am na fa te nettaliwu ma ko. Du dëgg. Léegi kër ga lañ soxla code. Xam nga code mooy lan?
Mooy.
Bu Wally waxee ba pare mu yem ca kër ga. Mais xoola yow boo ñëwee ci télé ba Wally Seck, bu fekkente ne moom dafa bëggal Wally Seck pour dàq ñëpp. Bu Wally dàqee ñëpp waaye di.
Ah bon?
Way.
Bu Wally dàqee ñëpp.
Dama ne musique la ñu woote. Musique boo ko wootee, musique day yanu ay mbokkam di indi. Woote wu ñu diine. Du dëgg. Musique kay boo ko wootee défaillant day ñëwaale. Yow yaa xam ni ngay def ak défaillant.
Omaro génn na ci tontu, est-ce que jaroon na ko?
Non, ja Omar bu tontoo jaru ko.
Parce que ñu naan Ñu tas kër Wally ci la bokk.
Xoola ma wax la dara. Waa léegi ma Waa léegi ma wax la benn affaire.
tontu na ci. Waaw.
Wax yooyu noonu bi ma ko gisee, bu ma ko teeloon gis.
Waaw.
Pawlish tàggu ma ne ma daf koy wax, dama naan ko bu ko wax.
Ndax.
Du dëgg.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, parce que nag bu ma waxalee Yàlla, Pawlish daf may déglu nag. Léeg-léeg dama koy woo ne ko lii ak lii, mu ne ma waaw. Du dëgg.
Waaw.
Mais man kër gi daal dama xaw a mal placé su lu bari. Parce que fekkam koo waxal mu déglu la.
Wax ci.
Am na yoo xam ni du waxu fii, mais dama ko wax rek pour ñeneen ñi. Du dëgg. Xoola bu ñi wax boobu ñu doon wax noonu. Bu fekkee émission bi balaa ñu koy def dañ koy waxtaane.
Waaw.
Bi mu yëkkatee loolu la ko borom émission bi waroon a wax déet. Parce que secret biir nekk ku ko indi ci penc yaay fenkat bi.
Ah waaw.
Beeco da nga koy denc, bu guddi jotee nga wan ko sa jëkkër, mais doo ko doxantoo.
Dëgg la.
Boo ko doxantoo nga sa beeco lamb. Du dëgg. Ñoom nag problème bi mooy beeco Wally lañ bëgg a lambal.
Waaye déet waay.
Du de, non, xaaral rek. Tey jii wax boo yëg wax. Wax boo yëg wax. Wax boo yëg wax.
Waaw.
Léegi foofu mel ni daal amul secret foofu, amul loolu. Xoola affaire bi, xam nga lan la?
Lan la, waaw.
Gaa yi kat nañu bàyyi soxna si fii daje fee, loolu dafa ay.
Loolu noonu la demee.
Wally du dàq nit.
Nañ bàyyi soxna Aïda ci kaw.
Ñu dem di daje fee, loolu la.
Kon dàq bi dara amu ci.
Da nga faa gis ku fa jóge.
Mais sa jar na tamit ñu ci Waaw.
Xoola ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga ñi fa daje yépp?
Waaw.
Léegi su ma nee la lan la ñuy jëriñ Wally Seck, doo ma ko wax, mais am na luñ koy jëriñ tamit. Parce que foo jëriñul dara, yaakaar naa ne duñ la fa bàyyi. Du dëgg. Mais dama ni muy moom muy keneen ak keneen. Wally bu soxla woon menuisier day yónni ñu indil ko, da leen yónni ñu dem indil ko menuisier. Bu soxlaa maçon da leen yónni ñu dem indil ko maçon. Du dëgg. Kon daje biñ fa daje, wax dëgg Yàlla, kenn ku si nekk am na lu muy def ba pare. Li Ousmane Thiam Dogo di def, Pawlish mënu ko. Li Pawlish di def, Ousmane Thiam Dogo mënu ko. Li Omaro di def, Ousmane mënu ko.
Lii Thierno Gadiaga di def, Ousmane Dogo munu ko. Xam nga, kenn ku si nekk dafa am loo rôle booy def bu sa moroom munul. Mais pour jógal déjjatikul ma toog moo dul yoon.
Dafa am foofu déjatul ma.
Non de, non, yenn wax yi kay boo koy wax mooy déjjatikul leen ma toog. Boo nee booy wax daan wax, am na ñu daal daan yónnee di la wax waaw góor. Yaag ñooma yem, yéen ñaara yemaa.
Mu ne Wally moom la gën a jox nopp que ñekk ñu ngi koy topp.
Man de lijjantiwuma loolu, mais li may wax daal moom, xam nga lan la? Man Wally Seck maag yaayam la. Du maag moom. Du dëgg. Sama rakk la nag, daf may déglu comme ñëpp. Mais Wally Seck, ma wax la benn affaire.
Mooy?
Xoola, ku bon mbokkam nga, ku baax mbokkam nga. Way, gis naa loolu. Te xam nga Wally Seck, bu ko kenn tiital kenn. Est-ce que xam nga lu tax du ma tiit ci moom?
Ndax?
Wally dafa ànd ak sëriñam di dem. Xam nga loolu est-ce que?
Kii sëriñam?
Loxo nday jooram bi mooy sëriñu Wally. Parce que lu mu am jox leen, ku lay jox nag ngay lekk, defe naa ni mënoo ci moom tous. Wala boog.
Waaw.
Du dëgg. Loolu moo tax tiituma ci. Gisoo ko, lu mu yor jox leen. Xoola kër ga ña fay daje yépp, kan moo leen fa dajale?
Wally xanaa.
Léegi ñoog Wally.
Waaw.
Fan la coow li amee?
Fan la amee coow li?
Ci ñoom. Da ngaa mas a gis ñu ne la Wally xeex na ak diw?
Déedéet.
Ñoom neen ñooy xeex.
Mais est-ce que divorce bi àndiwul coow li, Jimbori, ba loolu am ci toog taxaw waxtaan ceeg yooyu, parce que da nga ko ciy dégg?
Non, xam nga lan la? Xam nga da ngay naan bul ma wax divorce, da ngay wax coowal divorce.
Waaw, coowal divorce.
Voilà, bi ñuy gën a coow naan divorce am na.
Waaw.
Falaa ndogoo te soxna moo ko defar si loxoom jox ma.
Waaw.
Lii du ay duul.
Mais ne lu waral li tax Wally defaraat kër gi, loolu ci la bokk.
Déedéet, demeewul noonu. Xam nga tey ma wax la benn affaire. Soxna du waykat, du dëgg, du guitariste, du tamakat. Ndax amul droit fi mu nekk ñu bàyyi ko fa mu am intimité boppam? Bi ñu demee ba ñoom ñu gis, man bi ma demee ba gis benn nit fekk soxna sol benn déguisement bu weex bi, daanaka yére fanaanukaay. Nit filmer ko dugal ci internet. Man ci laa jëloon décision ni bu ma gisee Wally de.
Yooyu tamit Jimbori.
Di xaara xaara xaara, dinaa waxtaan ak moom. Déedéet, xoola, nit ku xam boppam, xam nga ko.
Mooy kan?
Nit ku xam boppam. Xoola, nit ku xam boppam.
Waaw.
Loo ko may lu mu warta jël du ko jël. Mais nit ku xamul boppam, loo ko may ak loo ko mayul daf koy jël. Du dëgg? Lool kese la. Mais Wally dafa natte boppam nit ñi. Te defe naa ni te mu sut leen xel. Parce que xel mi leen Wally sutee, xam nga ban xel la?
Ban la?
Mooy day fexe ba ñun ñépp ñi fa nekk, loxoom moom wërsëgam di dugg ci ñun. Léegi ñun pourquoi mënuñoo fexe aaral ko li muy amee wërsëgam pour loolu bañ a yàqu?
Vraiment.
Ñun dañ kaa war a aaral fi muy jëlee wërsëgam ba di ñu ko jox. Mais ñun waruñoo ñëw di ko ko yàqal, te yàqal ko ko mënta weesu. Di tànn ay diw mi, diw mi, diw mi, diw mi, nangam nangam, affaire yooyu.
Mais sax xam nga Waaw.
Xoola, ma wax la dara. Man laa wax man.
Waaw.
Ma wax la lu xam ni dara du ko dindi.
Mooy lan?
Am na artiste, man artiste.
Waaw.
Boo xam ne dafa téléphonante ak sëriñ. Balaa muy dem ci Wally Seck, te gis naa man ba ma am audio bi tak, yaa ngi dégg. Te dama kaa sëriñ bi laa woo man, sëriñ ba laa woo.
Sëriñ bi nga woo rek.
Sëriñ bi laa woo man. Est-ce que mënu ma woon dem ci Wally tegal ko audio bi?
Déedéet.
Munu bu ma ñëwoon ci réseaux sociaux bi teg audio boobu, xoola, ëllëg dinaa yàq lu xam ni munuma ko defar. Billahi lazi laa ilaha huwa, audio bi laa yore. Et au lieu que ma dem jël audio bi tegal ko Wally, déedéet, sëriñ ba laa woo, sëriñ bi mi ngi may dégg.
Nga ne ko lan?
Ah mais li ma ko wax xam naa ko. Dama ko woo mu wuyu ma, ma ne ko Wally Seck mi ngi soy loxo fii ak un mois. Yónnee ko audio bi, sëriñ bi dellu ginnaaw di wax leneen, di ma wax waxu dof. Du dëgg. Dama laa wax rek pour nii ne la information yi may am man. Du dëgg.
Ñoom amuñu ko, waaw.
Xoola, am na benn bis Wally Seck di def benn point de presse.
Waaw.
Am benn journaliste bu mag yónni kenn ne ko soo demee laaj ko lii, te loolu bu ko laajoon Wally foofu musiba am. Man ma toog ci bunt bi ba kooku ñëw, ma ne ko diw, yow da ngaa pare ñëw fii, lii lañ la laaj loo. Dafa tiit ne ma ku la ko wax, ma ne ko bu ko fi laaj, toog te maa nga ca bunt ba.
Mais Jumbo, loolu doy na waar de.
Dendu maag Waly de. Dendu maag bis boobu, loolu moo ma fa indi, dara indiwuma fa dara dara dara. Xanaa man maa war a wax.
Waaw.
Nga naa ma maam benn bañ xoola. Man laa wax, waxuma ko pour dem fa pour dara, parce que Waly xam naa fi ma teg.
Boolu ceeb bi Pawlish di wax.
Xam naa fi ma ko teg. Non, boolu ceeb chaque jour boo demee ma nga fa. Yaa ngi dégg foofu ceeb Foofu ceeb du fa manqué quoi, chaque jour ceeba nga fa, chaque jour ceeba nga fa.
Nee na changé wul, waaw. Jimbori, gars yi tamit.
Lekk naan moom saa boo ñëwee ma nga fa quoi. Wax dëgg Yàlla, mais bu ma koy conseillé, damay conseillé ñoom bu ñu yàq seen yëf.
Gars yi tamit
Mbir du dem ba xanaa am loo Waly Seck fi mu toll nii ñuy fi mu toll nii ñuy wax turam. Bi fa musiciens yi fi nekk tollooy, waxuñu turam. Tey jii boo nee Waly Seck, kan ngay tudd? Kan nga koy dendaleel? Youssou Ndour.
Waaw.
Du dëgg. Kon Waly am na fu ko Yàlla indi, am na lu mu liggéey. Mais li mu liggéey, buñ ko bëggee yàqal, est-ce que xam nga nan la ñuy def?
Nan la ñuy def?
Ñun ñii ñoo fay nekk di xuloo, te ñun dañoo am lu ñu doy mbubu.
Mais xuloo boobu, Jumbo, lan moo ko waral? Lu waral xuloo bi?
Dara waralu ko, nit ñu ñàkk xel rek. Non, déedéet. Xam nga tey ma wax la dara.
Waaw.
Jege Waly Seck daal ak bëgg Waly Seck amul sens.
benn.
Jëriñ Waly dara, man loolu laa wax. Jege goo xam ni jëriñoo ko dara amul sens. Ba pare foofu ñi fa nekk, Waly yëkkati ay millions def ko ci ñoom. Te de puusuñu paasuñu du jeex. Wax naa la ne Waly tey bu yëkkatee 2 millions teg sa loxo yow, wala mu yëkkati oto jox la, peinture ko zone noire, nga dawi taxi parce que amoo métier. Du dëgg. Bu yëkkatee 2 millions teg sa kaw, teg sa loxo, lu la tee ubbi poulailler ginaar?
Liggéey.
Poulailler ginaar ngay yar. Ginaar yooyu léeg-léeg nga ne ci niix 15 ginaar, jaar ci soxna ay dara ne ko ana sama waaji, mu ne la dafa génn, nga ne ko téyel, defal ko suppo ginaar.
Mais Jumbo, li ngay wax ni day mel ni day mel ni ñu Waly dimbali nangu ñu liggéey, su ma la déggee.
Suppal ko. Non, man du ma wax nangu. Waly ku mu mës a dimbali pour nga génn ci rang bi, bu subaa nga toppaat ci rang bi. Moo tax foofu saturé. Xoola booy, oto bu Oto bu déparé Caaray jëm biir Dakar te arrêt bu mu romb jël client te du wàcce client, nan lay def?
doy na waar de foofu. Day na waar, day saturé.
Raamdaan dafa saturé te ñoom ñooñu ñoo ko saturé. Du dëgg. Ñi fa njëkk a nekk heure bii, xam nga lan lañ waroon nekk? Ay promoteur.
Jariñ tuuti Waly.
Dama ni ñi fa njëkk a nekk laa wax de. Nga xam ni ci digg ñànkatang bi lañ fekkee xaalis bi tasaaroo.
Tasaaroo, waaw.
Ñooñu tey jii ay promoteur lañu waroon a doon di tëgg Waly. Mais yow yéen a fa njëkk waroon a nekk, Waly def ci yéen ku fa nekk Waly fexe na ba nga am oto, fexe na ba nga am situation, am lu baax. Ku ci nekk ku Waly joxul ay millions amu fa. Du dëgg. Léegi Waly Seck nag, yow yaa nga fa. Du dëgg. Mu jëriñ lu mu def loolu lépp ci sa loxo. Chaque jour nga nekk daggkatu billet, munoo fexe ba nekk promoteur. Mooy xoola Xoola ma wax la dara.
Dagg billet rek. Waaw.
Waly ñi muy dimbali ñoo neexut a dimbali, parce que dama lay wax, olof dafa wax benn affaire.
Lan la wax?
Est-ce que xam nga boo nekkee ci kër, loo bon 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 war a gën sa ñaag, Abdou Khoudia, sa ñaagu ceeb, xam nga sa ñaag. Mais dem ba sa ñaag gën la, sa danku ceeb gën la yow.
Déedéet wax.
Waxal, yaa ñàkk jom, waxal. Te xoola Abdou.
Waaw.
Xoola fii, bu ñu lay raxasal sa ginnaaw, raxas sa kanam warulaa yomb. Laal ndox mi mu barsiku, moom la leen wax nii dañu nekk fay xuloo.
Kër jaamu.
Xoola Waly, xam naa ko du fa dàq kenn, mais nag waaleeg soxna du benn. Fi soxna di nekk dafa war a am limite. Wax dëgg Yàlla, limite. Jigéen day soxla Fu intimité.
Intimité.
Parce que jigéen awraam ak ni muy defee ak démarche am ak dem ci waañam ak yooyu. Yaa ngi dégg?
Borom këram.
Waaw, loolu boroom këram dong boroom këram dong ñoo war a gis jaabante soxna. Mais jaagar jaagari soxna pour Waly la, mais jaagar jaagar gi du pour ñoom.
Vidéo Waaw.
Du dëgg. Wax dëgg Yàlla, ñu yem ci suuf, may ko mu jaagar jaagar yi wane dégg daajam. Fatt googu ñuy fatt Waly, bu ko soxna nangoo, boo moytul fala Waly di doxee takk ñaareel, parce que du gis jabar ji. Du ko gis.
Ah bon?
Du ko déedéet, du ko déedéet. Xoola fi mu war a wane ak njigéenam.
Waaw, war a wane boppam.
Waaw, wane boppam. Ba pare ma wax la dara. Soxna ay dara ñii ñëw naan soxna dafa tas. Est-ce que xam nga ñoo ñëpp ay dox lañ?
Ah bon?
Xam nga ndax lan? Soxna, xam nga fan la commencé? Xam nga Kër Papa Thione.
Fan la commencé?
Ba dara dul dara. Ba pare soxna Balaa Waly di ko jël, dafa am lu mu doon apporter ci réew mi. Nekkul sagaru nit bu ñu for ñun, bu Waly for takk ko. Bi ko Waly di takk, daf ko fekk tey mu am oral bu baax, nekk ci digg lëmpal bi. Du dëgg? Moom sax moo ëppale woon Waly buzz ci jamono yooyu. Mu bàyyi loolu lépp sëy si. Kon soxna dafa bëggoon a sëy si te Yàlla tax. Gars yi nañu écarté, may ko mu sëy sëy bi te Yàlla tax. Oui.
Waaw, dëgg la de.
Am na wala amul?
Dëgg fa
Du dëgg? Waxuma ni bu kenn dem bu ñun.
Mais mu am limite quoi, yow fi ngay waxee.
Non, Man damaa ñaan Yàlla mbooloo ma fa ne Yàlla nañu yokku. Mais ñaanalu ma ko Yàlla nit ñooñu di dem. Ñoom Omaro, Omar moomu, Omar Kase bi ngay gis noonu.
Waaw.
Mbokkum Waly la. Mbokku deret laa wax, mbokku deret. Boo toppee Omaro ak Waly, mbokku deret lañ. Léegi nga bëgg lan yow ci Omar?
Waaw.
Waxal.
Tey na waar de.
Te Omaro dafaa yàq dara?
Déedéet.
Baye Daaw dafaa yàq dara?
Am na ñu naan waaw, sénégalais yi ñooy wax.
Waaw, ndax lu xeere.
Lu wow koŋ.
Lu wow koŋ. Ndax Met Sop dafaa yàq dara?
Histoire dina ko dund.
Cerno dafaa yàq dara? Ousmane Thiaba Dogo dafaa yàq dara? Yow mi leen di cité jàpp ni ñooy yàq, boo maytul yow yaay yàq.
Mais Jimbori daa am loo xamante ni
Dama lay wax rek xam nga am na wax yoo xam ni nañ ko arrêté. Gën a bëgg Waly yooyu yëpp amul sens. Jëriñ Waly dara Moo ko gën.
moo gën. D'accord, mais Jimbori
Man ku jëriñ Waly dara moo gën, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Waaw, mais Waly Seck xool nit naan acca génnal kër geeg yooyu, xanaa Waly kon da nga kaa jiiñ waaye di waya di. Waaw, Waly dafa ñëw fekk raam daan ñuy topp papaam. Du dëgg? Di topp papaam.
Jimbori daa wala booy.
Waaw, topp papaam. Léegi topp papaam googu da ko doon gis ak bët. Tey bu ñëwaatee jël palaasu papaam ci Raamdaan di bañ ko ko topp, kon est-ce que Waly xam na Raamdaan? Te ñoom la Waly moo leen gën a xam Raamdaan. Am na wala amul? Mais ñun dañoo bëgg lii xew ca kër ga, gars yi def ci code. Code lañ soxla, code.
Te bàyyi muy génn.
Non, code boo fa teg ñu décoder code bi. Décoder code kay mën ta weesu nga ñëw naan li bëgg a tilimal ay nit, setal sa bopp. Waxa rek. Man kay dama lay wax benn affaire. Xam nga tey am na nettalikat nag, loolu moom dëgg la, du dëgg?
Kër gi am na nettalikat.
Déedéet, parce que xam nga li mu wax noonu.
Waaw.
Fekkeewu ko, fekk ko fa daal.
Pawlish lu mu wax yëpp ak certitude bi mu ci am.
Fekk ko fa. Bu dee wàllum waxtaan wi, fekk ko fa, fekk na ma fa man.
Kon nu mu def ba jot ci?
Déedéet, ah man loolu sama yoon nekku ci. Waaw, nettali kat ak ki kay nettali yépp ñoo yam àtte.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Am na lu wax joo xam ne boo ma ko waxoon du ma ko wax. Xam nga lu tax du ma ko wax? Danga may def fenkat. Du ma ko wax, du ma ko wax, doo ma def fenkat. Ah oui, boo bëggee sa fenkat wuti ko. Du ma doon sa fenkat. Dafa am wax bu ñuy jàllale ak wax bu ñu dul jàllale. Mais bi war a jàll nga jàllale, booleeg bi ngay jàllale. Bu yàggee, wax dëgg Yàlla, nga doon jàllale kat. Du dëgg? Waaw, nit da ngay xam wax dëgg Yàlla lan mooy doxal mbooloo. Xanaa am loo mbooloo dafa am lu muy doxee, dafa am nu muy doxee. Mbooloo nag buy dem, lu ne da cay nekk. Yow konteel li nga doon rek, lu keneen doon bu ko lijjanti. Parce que kër gi ñuy daje, kër kan la?
Kër Waly.
Dañoo daje kër keneen?
Déedéet.
Yow kon sa kër la. Defe naa siis moom si sa kër la jekka.
Waaw.
Si du kër jàmbur. Defe naa ni bëri xar nag bu la taxee ngénte jàmbur boo gis ngénte ko.
Ngénte.
Wax dëgg Yàlla.
Bu yàggee
doo joxe tur wi, turu doom ji nga dul joxe, mais mun nga joxe xar. Du dëgg?
D'accord.
Foofu ñëpp a fa yam.
D'accord.
Ñëpp a fa yam.
Ok.
Waaw, dañoo woote mbooloo. Mbooloo na ñëw. Waaw, kenn ni ko waajooju doon waxee, xëbër xëbër jeeg yëpp na ñëw. Wax dëgg Yàlla, waaw. Mais boroom yëf yi na xàmmee kan mooy kan. Jeex na ba pare. Man bu doon gis nga bu ma fa nekkoon man res affaire yi. Ku fa ñëw boo bu la fa dëggu dëggu indiwul, doo fa yàgg. Dinaa la jox liggéey boo xam ne doo noppalu.
Ba doo tal.
Wallaay, dinaa la jox liggéey.
Ban liggéey lay ne?
Xam loolu duma ko wax, secret la. Boo leen joxoon liggéey, ñi bëgg lu sedd yëpp dootuñu fa jaar. Boo fa ñëwee di bëgg toog ba ma yëkkati loola ay birig yóbbu loola ko. Gas loola pax. Di nga toog, mais foo xam ne da ngay ñëw rek toog, xeeñ sa lu neex, lekk ba suur, dem am loo def sa poos, dafa neex.
Dafa neex.
Mais nag ñi fa nekk, bu ñu gisee ni dañoo ñëw lekk ba suur, non, kenn ku ci nekk am na lu muy représenté.
Foofu.
D'accord.
Oui.
Mais code bi daal nañ koy
Non, code bi waaw, dañ ci war a def code. Parce que tey man mii dama lay wax benn affaire. Wax dëgg Yàlla, fekkee naa waxtaan wi, mais keroog de émission laa ñëw, mais ndog li ma soxna def laa wax, mais waxuma lii. Wax rek, pourquoi ma koy wax?
Te loolu fa la la fekk.
Ma ko ah, bu ma koy waxee bu yàggee ñoom ñu ne grand bi jarul wax kii ci kanamam.
Jarul ñu.
Wax dëgg Yàlla. Am na droit waxtaan ak staffam. Am ndax amu ci droit? Am na droit waxtaan ak ay xaritam. Du dëgg? Mais xam nga Waali moom li mu boole, woykat musu koo boole. Est-ce que xam nga loolu? Moo tax coow li bari. Am na ñuy génn nag naan waaw, diw ba mu ci tolloo kenn daaw ko filmer fii, kenn daaw ko filmer. Kooku daa fekkee réseaux sociaux. Kooku fekkee ca jamonoy rajo nga naan maam benn bëñ. Yow xanaa xam nga fu mu toll nii, yow ma wax la benn affaire, Abdou Khoudia. Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Soo yeewoon sa maam jox ko portable, rajo la koy teg, naan la jàppal ma onde bi, nga ama lan, jàppal ma onde bi, jàppal ma RTS, nga naan tàgge la lay laaj. Du fa ni sax lii portable la. Xoola li ñuy doon ni ñuy comparer. Xanaa xam loolu, léeg-léeg ma gis nit muy comparer Wally Seck rek, sama xol jeex tàkk. Xam nga lu tax? Soxor laay gis si yow, parce que so nit ku iñaan day comparer sax yu bokkut. Man waxuma pour dara de, waalee ngoog du dëgg, waalee ngoog de, waalee ngoog, waalee ngoog, ku bugg a jël jëlal, waalee ngoog du dëgg. Mais nag bu ñu sañoon nii, képp ku koy topp, man képp kuy topp Wally Seck bëgg naa la man, wax dëgg Yàlla, moo ma gënal nga bañ ko.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Mais Jimbori, absence su Ndiaga Euro, donc ñu bari nee nañ biñ ko gisatul ci Wally, ci la problème yi commencé am ci Wally, parce que nekkoon na nit koo xamante ne nii vraiment maam.